Dal leen ak jaam, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Kii di Clédor Sène daal dina yëkkati ay kàddu nag si mbir mi nga xam ne daal dinay xew fële sa Conseil constitutionnel. Moom mi di Clédor Sène nag, kàddu yi nag mu ngi wax que ne nag patriote yi bu ñu topp mukk nag si président Macky Sall li nga xam ne nag mu ngi leen si woo, ndax kat moom wax na ne li mu bëgg mooy gars yi génn, ay jàmmaarloo am, su ko defee nag ñu daal di dàq élection yi. Moom Clédor nag mu ne muy wax patriote yi nañ yeew bu baax a baax te xam ne kii président Ousmane Sonko dafay bokk ci élection yi, incha Allah. Bu leen ko dara yàqal, bu ñu def dara loo xam ne dina indi coow wala ay jàmmaarloo yoo xam ne kii di président Macky Sall dina ci mën a sukkandiku nag ba ñu randal élection yi. Seen jubluwaay ci mbir yi ñuy def nii yépp nekkul lenn loo xam ne nag lu dul jéem a nag fexe ba randal élection yi. Loolu képp la ñu jublu. Loolu la ki nga xam ne nag moo di Clédor Sène yëkkati ci ay kàddu daal di koy wax. Ki nga xam ne nag moo di maître Clédor Ciré Ly, moom nag dafa amee malaise, moo tax nag jotut a dem fële sa Conseil constitutionnel ngir nag ñu mën a xool parrainage yi Ousmane Sonko. Moom président Ousmane Sonko nag, comme am na 13 députés, 13 députés yooyu nag ñu ngi xaar moom mii di mandataire am di maître Clédor Ly, heure bu demee rek dinañ ko mën a xoolal 13 députés yooyu nga xam ne nag moom la parrainé kii di président Ousmane Sonko. Su ko defee ñu mën a xool ba xam ay mbiram dina mën a jàll am déet. Ki nga xam ne nag moo di juriste bi Moussa Sow daal dina yëkkati ay kàddu nag di wax ne ay constitutionnel, maanaam problème bi nekkul ci président Ousmane Sonko wala ci ay avocat am, waaye nag problème bi ma ngi nekk ci administration bi. Ñàkk mat gi dossier yi ñàkk mat ci administration bi la, mais nekkul ci président Ousmane Sonko. Kon lii dëgg tey yoon mooy dañ ko war a xool ba pare daal di koy bàyyi mu jàll. Président Macky Sall moom nag daal di nay def nag mbir mu amam solo comme ni mu koy defee at bu jot bu ñuy dugg ci at mu bees. Moom nag daal dinay bàyyi 1372 personnes ci ay doomi aadama yoo xam ne caabi da leen a féete woon ginnaaw, daal dina leen di libéré. Mu nekk nag mbir mu amam solo, jéego yoo xam ne kii di président Macky Sall daal dina koy def.